Waaw, Assane jox na la 2 millions bi mu lay takk, nga divorcé, ñëwaat bëgg ñu takk la, nga bëgg ñu jox la lan? Assane mi ngi souffrir à cause de toi, Ousmane mi ngi souffrir ngir yow, nga ñëwaat di laaj 2 millions pour après nga divorcé. Premier cadeau bi jigéen war a mën a offrir jëkkëram mooy ndawam. Te dafa mel ni sax da ngeen a commencé di ko fàtte. Même ci kanamu Yàlla, jigéen ji nga xam ne dafa vierge ak jigéen ju vierge du benn. Jigéen ji nga xam ne dafa jël jànkam jox ko Assane, mu divorcé, wëlbatiku dem sëy ak Ousmane, divorcé waat, wëlbatiku dem sëy ak Omar. Léegi nag bu dee sa tour la, dafay ñëw taxaw ni la pour nga takk ma, foog nga jox ma 2 millions. Dama ne soo joxee loolu, xamal ni ku bet nga. Xam naa ne li ma wax ni dina énervé jigéen ñu bari, waaye dëgg rek laa wax. Yow mi nga xam ne amatoo dara loo jox góor ñi, kon suñu doomi ndaw yi lan lañ leen di jox? Waaw, Assane jox na la 2 millions bi mu lay takk, nga divorcé, ñëwaat bëgg ñu takk la, nga bëgg ñu jox la lan? Assane mi ngi souffrir à cause de toi, Ousmane mi ngi souffrir ngir yow, nga ñëwaat di laaj 2 millions pour après nga divorcé. Sañu doomi jigéen yi nga xam ne ay tout tànk lañu, vierge lañu, ñooñu kon lan lañ leen di jox? Loolu la ñuy laaj. Li ngeen di def nii moo tax jigéen ñi kenn joxatu leen cër, respecté tuñ leen. Waxuma ni divorce yëpp baaxuñu, am na divorce yoo xam ne war na mën a nekk, ndax am na sama vidéo boo xam ne wax naa ko ci. Waaye jigéen ñi dañu utiliser méthode boo xam ne njaaloo la, te bu ñu jógee tudde ko sëy. Jigéen ñooñu dañu fier ci seen bopp pour taxaw ni waaw, sëy naa ba tas, ndax dañuy dugg ci kii, nekk ak moom, gis ni baaxul, ñu bàyyi ko, jëmaat ci keneen, dugg ci xool daal ni ah, kii daal moom, génnaat fa dem. Noonu la ñuy def, répété ko ba trois ou quatre fois. Loolu ci njaaloo la bokk. Te def may jaaxal loolu ci su may wax lu mel nii, ndax même góor ñi sax dañuy ñëw daal ne ah, ñun de d'accord ñu mettre ci li ngay wax. Normalement jigéen ji nga xam ne dafa sëy ba tas, même su dee benn yoon sax, que raison bi tax mu divorcé justul, warul fier ci boppam, ndaxte fierté wu jigéen mooy mu sëy ak góor, des ak moom ci àddunaam yépp. Defuma vidéo bi nag pour moquer femmes yi nga xam ne dañu divorcé. Dama def vidéo bi pour jigéen ñi xam ne amuñu lenn lu ñuy jox góor, ndax daf ko jox góor ñu bari. Léegi nag muy exiger beaucoup de choses ci góor gi nga xam ne moo ko war a takk. Dama ne su ko góor kooku defee loolu, na xam ne dafa bet.